Question la bu may laaj: lan moo mën a justifier ñaari situation yu donné, ñu jël ko traité ko d'une manière différente? Fii lenn rek moo ko mën a justifier: ñii dañoo bokk ak état, ñii kii contre état, c'est tout. Waa léegi, est-ce que contre état délit la? Est-ce que justice su Sénégal dafa dëppoo noo xam ne soo contre état, suñ lay def daan, dañ lay daan selon yow da ngaa contre état wala contre état? Foofu la ngay mën a comparer dossier Assane Diouf ak dossier Azoura ak Kairé. Maintenant, dossier wu Abdou Nguer du comparaison. Li fi xew mooy premier ministre moo ko wax Assemblée nationale, il va effacer des individus qui dérangent, et Abdou Nguer, il dérange. Il dérange pourquoi? On le considère comme un illettré ku jàngul tubaab, malgré man dama jàppoon ni panafricanisme sax la ñuy développer, et panafricanisme mi ngi wax ni tey suñu langue yi, suñu kàllaama yi, tey jii mën nga ci góorgóorlu ba am ay xam-xam. Man jàpp naa ni Abdou Nguer, boo ko dégloo muy wax, da nga naan nit ku am xam-xam la. Xam nga lu tax? Nit ku am xam-xam mooy da nga wuti ay éléments d'information, nga maîtriser ko ba booy wax doo déraper. Te lu ci ëpp ci waxu al Abdou Nguer, gisuma ci dérapage. Mais pourtant damaa gis ki nga xamante ne mooy actuel directeur du port muy menacer suñu justice, c'est-à-dire muy joxoñ procureur de la République naan ko: "Soo ñëwee sama kër, soo ñëwee sama kër." Waa léegi kooku mu am possibilité boobu, Assane Abdou Nguer wax loo xamante ne ñoom lañ ko jàppee ak li ñu koy toppee ba tey dañuy gis séparation. Te man dama dégg président Ousmane Sonko mu doon wax télé, mu ni Macky Sall ci ay dossiers yu dara teguwul ci dëgg, teguwul ci dara lay instruire parce que day jaay doole. Les mêmes situations se reposent. Damaa bëgg a déggaat ci moom kaddu buy wax ci justice sur les sept faits, mais du am. Xam nga te du am. Cas bii kaawu Abdou Nguer la, te Abdou Nguer dérange. Te ah ndax dama laa bëgg a wax leen nga dégg ko.
Acha, rapidement.
Yamuñu ci Abdou Nguer.
Yamu, ah bon, dafa
Ils vont continuer, je le dis, ils vont continuer. Du ñu yem ci Abdou Nguer, dinañ continuer. Te dama leen koy wax léegi, gis nga doole bi ngeen am yéen journalisme, il faut ngeen récupérer waat seen justice. Te seen justice nag, ma wax la ndax nu ngeen di war a def ba récupérer waat ko. Il faut que ngeen dox, yéen ñi nekk ay journaliste, nga xam ni tey métier wu information, tas xibaar, yéen a ko yor ci réew mi. Équité sociale ci tas ci xibaar, yéen a ko yor ci réew mi. Il faut que yéen tam ngeen organiser wu, wuti ji loi yu protéger seen télé yi, parce que bu wul loi yu protéger seen télé yi, suñu paree ci ñi nga xamante ne ñooy dem ci télé yi di wax seen xibaar yi, di wax seeni xalaat, ci yéen la ñu jëm. Te loolu nag bu amee, bu jàllee, mooy Sénégal bu yeboo ñu jàpp waxu Ousmane Sonko yëm doon wax ca biir Assemblée nationale, muy réew am na fu muy toll, il faut la dictature. Te en ce moment ci voie boobu lañ jëm.
Espérons que du fa yegg boobu les dictature. Bara, ñu ñëw ci yow. Justice bi ak na muy doxee, gis nañ ni ku ci nekk it dossier bala soxal, wante nañ koy jugé. Loolu it, yow ban jàngat nga ci def justice bi tey? Ndax da nga jàpp ne mu ngi woy normalement wala deux poids deux mesures laa di nga ci noté?
Waaw, donc comme ni ko sama naataangooy waxee rek, je pense que am na ko fi souligné léegi. Parce que man dama seetaan Ousmane Sonko, ñu defal ko interview, mu toog ne tey li am Sénégal, c'est-à-dire dañ lay jàpp ba pare di dem wër loo xam ne moom lañ lay teg pour daan la. Donc loolu moom dañ ko doon wax, doon ko xeex comme niñ ko waxee léegi. Te tey ñun ñëpp dañuy jàppoon ni tey gouvernement bi bu ñu fi ñëwee tey lu jëm si wàllu yoon dafa far wala léegi lii tey Sénégal dootuñu si nekk di attardé wu si question yooyu. Parce que tey au moment où on parle, tey am na ay Sénégalais yoo xam ne ñu ngi si ay jafe-jafe. Mais pendant fan yii passé li amoon Tambacounda, bañ ne woon ñoom ministre bi mun a yëkkati na xaw ma ñaata milliards jox leen ko, mais loolu fan lañ ci toll? 8 milliards. Donc loolu fan lañ ci toll? Tey bëri na ay problèmes yu ñu mën a soulever si biir réew mi yoo xam ne waxtaane ko lii amal njëriñ askan wi. Kon tey bu ñu ñëwaatee fii di wax ci waxu justice, donc pour man loolu gàcce la. Te loolu aussi, comme ni ko kii waxee léegi, man dama doon dégg Sidi Lamine muy wax lu am solo, c'est-à-dire buñ la nee joxee réew ñu ta tegal la ñaari mbir, mooy état ak presse bu libre, lan ngay jël? Moom dafa ne presse bu libre lay jël, parce que tey presse dafa am njëriñ ci réew. Parce que je pense que tey ñun aussi suñu presse bi côté boobu dañ ci lajj bu baax. Parce que tey boo xoolee ñoom bi ñu ñëwee, li ñu njëkk a comprendre mooy tey bu ñu bàyyee presse bi tey ñoom li ñu bëgg duñ ko am. Moo tax ñu njëkk a attaqué presse bi di rëq seen digg. Tey ku ci mel ne seen bi gis nañ ki ko gérer tey jàmbaar la nekk, tey jigéen teg yëfam. Tey gis nañ ñu ngi koy bundu xatal lu nañu def ko pour tëj ko. C'est-à-dire tey ñi ngi def lu nekk pour, comme ni ñu koy waxee, liberté d'expression bi nga xam ne moo am Sénégal, ñu tënk nit yi ba kenn du wax. Léegi yaa ngi koy wax, juge ak magistrat yi ñi ngi Sénégal, mais jàng nañ, mais dañoo ñemeetu la wax, parce que comme ni ko kii waxee.
Non, dañoo ñemetu la wax, parce que ku wax ñu saaga la, ku wax ñu de yàq sa àdduna, wax la ay wax yi ñaaw. Donc ñoom loolu la ñuy sóoraale ba tey ñemew ñu génn wax. Maintenant ñun nag ragaluñu loolu, donc ñun dañuy génn wax. Maintenant moo indi, parce que tey Pastef, bu leen fàtte ni Pastef dafa am lu ko indi si nguur, muy lan? Communication. Donc ñu communication la ñu xam, loolu la ñu mën si maam, defaguñ fi dara lu dul wax. Donc avant ñu leen fal dañ doon wax, ñu fal leen ñu continuer di wax. Donc kon ñooñu xam nañ ne wax moo leen fiy jëlee, kon ñooñu du ñu bàyyi nit yi di wax. Te loolu nag dañ ciy waat encore tey journalistes yi, di ci woo aussi Sénégalais yëpp, di leen wax ni tey justice, parce que Diomaye da ko wax ne tey Sénégalais yi ñoo war a teg justice pression. Ñu jàpp ne en tant que président, loolu sax ay kàddu la yoo xam ne warul jóge ci moom. Tey ñun ñu jàpp tey ay Sénégalais amee ku ñu war a teg pression, xam nga ñan la? Mooy ñoom ñi ñu fi teg pour ñu régler seeni problème. Mais je pense tey justice, comme ni ñu ko waxee woon rek, parce que ñun dafa am loo xam ne dañ ko gëm. Ñoom bi ñu ñëwee, li fi njëkk a def mooy lan? Woote assise pour lan? Justice. Tey nga jël ku mel ne Cheikh Bara Ndiaye, mais kooku lan la xam ci droit? Lan la xam kooku? Lan la jàng kooku? Est-ce que war nañu def assise ci réew mu mel ne Sénégal, am ñu jàng ba yéen seen
Gis nañ ne it yenn ci ay magistrats yu retraité ku ci ak ñoo xam ne ñoo dafa am loo xam ne kenn invité wu leen foofee.
Non, mais dafa am loo xam ne D'accord, mais dafa am loo xam ne tey pour man insulte la, man noonu laa ko mën a jàppee. Tey bu ñu ne dañuy def assise tey si lu mel ni justice, tey dañu war a woo ay nit yu sérieux, ñu teg leen. Bu ñu paree si assise yooyu, li assise yi génnee, ñu jël ko, ñu applique ko, parce que ñoom loolu lañ ñu gëmloo woon. Tey gis nañ ne justice, assise boobu bi ñu ko defee ba léegi, tey anamu, ana résultat yu si jëlee? Mais du dara loo xam ne appliqué nañ ko. Donc tey bu ñu fi nekkaatee tey ñuy wax ci waxu justice, je pense que gàcce la vraiment. Te comme ni ko ñuy waxee léegi, tey le cas de Abdou Nguer, problème bi du dara lu dul Abdou Nguer il dérange, te c'est ça la vérité. Donc ñoom nag dañ ko def exprès, parce que xam nañ ne tey ku mel ni Abdou Nguer tey, donte jàngul, mais Yàlla may na ko moom xel boo xam ne tey bu waxee, même ku jàngul dina xam ne kat ñii nii ñuy gëmloo nit yi ñoom ñoo jàng sax. Li ñuy wax da koy jël démontrer ko, wan Sénégalais ni lii du dëgg. Te ñoom communication boobu arrangé wu leen, parce que ñoom seen communication si fi ñu ko basé mooy si ñi nga xam ne xëy na seen xel eggul fenn fi. Ñoom boo xoolee ñi leen topp ñëpp sax, projet bi lañ doon wax. Tey dañ ñu jaay benn projet 10 ans di si wax, mais biñ ñëwee si nguur gi, est-ce que dégg nga waxu projet? Donc lan lañ ñu indil fu mu toll nii? Tey vision 2050 la ñu indilaat. Mais yow ku la jox benn livre pendant 10 ans di la ko jaay, ba ñëw toog si nguur ne la yow nga xam ne livre boobu mu la doon wax dara new ci, mu tegalaat la benn vision 2050, yow nga toppaat ci di daw. Mais nit waroo mun a nangu commettre des erreurs. Yow li ñu la doon jaay projet projet, ñoom ñu toog si nguur, yow nga xam Loolu ay caaxaan la.
Vision 2050 bi mooy projet bi.
Ñoom seen vision 2029 bii lay yem, incha Allah, te ñun jeunesse bi dinañ faire face, parce que aussi ça c'est la vérité. Ñii bu ñu leen bàyyi réew mi.
Yaa leen daggal seen vision.
Non, si 2029 lay yem, incha Allah, te ñoom xam nañ ko, parce que li tax ñuy tiit nii, li ko waral nii, lii yëpp tiit la, parce que mënoo toog si réew un an, yow defagoo 2 ans, on dirait que ñoom dañu nekk si fin de règne sax. Parce que lii tey bu fi Macky Sall toogee, quoi qu'on puisse dire, tey du gisuñu woon ñuy jàpp nit yi di tëj comme ça, quoi qu'on puisse dire. Mais ñoom dañu toog rek commencé jàpp nit yi di tëj. Tëjee bi nekk mel ni tulleeg Mali, ku wax ñu jëli la. Donc ba pare am ñu nekk seen biir nag, dàq fi saaga, dàq fi wax lu ñaaw, ñu bàyyi leen ñu kon ni dox seen soxla. Donc ñun dañu jàpp ne vraiment justice bi fi ne dañ ko tënk te tëddeewul njaaxaanaay. Donc loolu nag ñu koy naqarlu bu baax a baax.
Merci beaucoup à toi Bara. Bara, waa Pastef dañ la.